Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Queen TV, di seen télévision bi nga xam ne saa su nekk rek mu ngi dox ci lu leen di bégal. Tey nag ñu ñëw toogal fi ki nga xam ne mooy suñu CEO di Mame Coumba Signane ci programme bi nga xam ne mooy seen favorite programme di Senegambian Showbiz. Xam ngeen ne rek ci réewi Gambia lañ nekk, te dañoo topp artistes yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci biir réew mi, rawatina artistes yi nga xam ne réew mi war nañ leen di xam bu baax a baax a baax. Dëgg la, artistes yëpp la ñu war a xam, waaye daf ci am ñoo xam ne dañu nekk ci yoon woo xam ne dafa am lu bari loo xam ne dañ ko represent ci dëkk bi fii. Suñ génnee dañuy jaay réew mi, fu ñu mënti dem rek dañuy yóbbu li nga xam ne mooy turi Gambia. Su ko defee nag, ma présenté leen rek ki nga xam ne tey moom laa indi, mu wax leen turam, wax leen moom mooy kan.
Salaamaaleykum Queens TV, nuyu naa leen jëm ñële. Salaamaaleykum Sénégambien yi, nuyu naa leen jëm ñële. Salaamaaleykum jëm ñële, salaamaaleykum, salaam Njaay. Gannaaw bu ma nuyoo, di julli si yonente bi, di sant Yàlla, julli si yonente bi, sant suñuy waajur, waaw, di sàkku ñaan si mbokki Sénégambien yëpp. Di nuyu, di la nuyu yow président bi fii si Queens TV. Di nuyu suñ mama boobu, CEO bi, Maam Kumba Siñaan, ki nga xam ne demut bàyyi ñu gannaaw te tam xaw lu wut daal.
Dëgg la.
Waaw, so di woon di nuyu dëkk bi yëpp rek. Di nuyu tamit ñi toog jamono ji jàkkaarloo ñun du ñu seetaan. Naan leen asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, man la Musa Ngom Junior, di jarbaat si ndem si Yàlla Musa Afia Ngom. Toogoon fi rek pour continuer ay liggéeyam. Yombul nag, di doon Papa Musa moom yombul. Waaye dañuy jéem rek.
Ah, mbokk yi, yéen a ko déggandoor, muy nuyoo boo xam ne nuyoo bu am solo la, car macha Allah. Yaakaar naa ne nuyoom bi rek présenté na ko ba tax na sax kenn dootu ko laajte, ndax ku dégg baat bi ak li nga xam ne loolu la nuyoo ak ni mu ko andee, foog naa xel yëpp dina dem ci ki nga xam ne mooy suñ baay jooju di Musa Ngom. Kon yaakaar naa ne lu jiwoo jeexul rek jógu fa. Kon dafa mel ni mën nañu wax ne ba tey ñàkkuñu ko nga xamante ne mooy Musa Ngom, ndax li tax mooy bàyyi na fi loo xam ne ba tey buñ xoolee ci moom rek daal di ko gis ci moom. Su ko defee kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ñu bëgg a xam rek lan moo tax yow ci sa bopp nga ne Musa Ngom Junior, lan moo indi loolu?
Waaw, soo gisee ma ne Musa Ngom Junior, bugga suma nijaay ak teg ko place. Te mu tegoon famille am tam place boo xam ne teg Sénégambia place boo xam ne Afrique at large. Place boo xam ne du ko wéccoo ak kenn. Du ko wéccoo ak dara. Waaw, léegi loolu la woon rek. Moo taxoon ma ñëw bugg a continuer legacy am. Ne xaaral ma jël Musa Afia Ngom Junior pour nit yi bañ koo fàtte.
Dëgg la.
Fi béy si waar bi. Béy na si waari Sénégambien showbiz loo xam ne kenn du ko waxati.
Dëgg la. Ok, ñu gis ne rek ci roy bi nga xam ne moom ngay roy Musa Ngom, du rek da nga jël tur bi ne Musa Ngom Junior, ñuy séntu beneen Musa Ngom ci yow, waaye maanaam da nga passé foofu. Da nga ko roy ci solo bi, ci appearance bi, ba ci dàll yi sax. Xam nga nag man dama sob. Biñ toogee dàll yi laa njëkk a xool. Ma gis ne noonu la suñ papa Musa Ngom daan solo. Li ko waral nag, ñun yëpp foog naa dañ ko daan dégg ci moom muy wane rek bennoo boo xam ne bëgg na ko ci diggante réew yi, rawatina Sénégal ak Gambia. Lan moo tax nga ñëwee ci solo bi tamit?
Waaw, solo boobu moom, soo gisee ñu ñëwee si, Fara daf ko daan wax si ay interview am. Suñ ko laajee kañ la moo sol daala yu nduroo wala kawas yu nduroo, mu ne te Sénégambia nekk benn dëkka, am benn président, di ekkati ndoor di tegandoor.
Dëgg la.
Waaw, lu demee noonu, ñun suñu waree ñëw pour continuer liggéey boobu noonu. Waaw, dëgg la, diis na trop. Waaye foog ñu ñëwee si yoon boobu pour nit ñi mën a gis ne lii continuation la. Because comme lu islam wax rek, li xadis ba wax rek.
Waaw.
Al ulama warasatul anbiya yi. Boroom xam-xam yi ñoom ñooy doon na yonente yi. Waaw, jar njabooti ndaanaan itam ñooy doon na ndaanaan yi rek.
Macha Allah.
Pour continuer liggéey. Addina moom continuation la fi nekk rek.
Dëgg la.
Waaw, suñ ko bàyyee xel. Depuis addina bu mu sosoo ba tey, continuer liggéey fi nekk rek. Waaw, te sakatuma soo ñëwee gis paa bi li mu fi teg.
Waaw.
Ak ni mu rafetee, ni mu taaroo, ak ni mu yiwee. Nekk loo xam ne tam xalaat bu rafet la. Ñun suñ ñëwee dañ war a teg suñ tànka fi mu ko tegoon. Diis na trop, waaye comme ni ma ko dee waxee rek. Waaye foog ñu jéem rek.
Ok.
Mun na demee noonu.
Damay dégg toujours sa biir wax ngay wax diis na. Soo ne diis na, loo si jublu? Lan moo diis?
Waaw, doon na ku mel ni Musa Ngom moo yombul. Fada car masha Allah, because ñu ne cat dina toppa nit ba ci bàmmeelam, Yàlla bu ko cat topp foofu.
Amin.
Fada nekkoon na loo xam ne dafa indi woon loo xam ne Muy Sénégambien artistes yi bokkoon na moom génération yëpp. Xam nañ ne lu mu endu woon, ñoom si kenn kenn try ko. Waaw, ndik mun ngaa bañ ko, bañ ko, mun nga koo bañ bi fu bañ am. Waaye di nga ko nangul ne geen gi gudda na te mun na yëg.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Foog nga nangul ko.
Waaw, loolu moom ci
Waaw, Fada nag li mu nangu woon pour endu ak pare woon ko pour di ko jëfee, di ko soloo, pour di indi ñaari réew yi, moom donga la woon.
Dëgg la.
Te dañ ko ko war a nangul. Waaw.
Loolu am na solo. Léegi ma lay laaj rek, Musa Ngum Junior bi kañ la? Ndax da nga def musique ba mu yàgg nga feel ne xaaral ma ñëw roy Musa Ngum, wala yow depuis bi ngay commencé rek da nga xëy rek nekk Musa Ngum Junior?
Waaye man fa naa tur bi laa njëkk a endu balaa maa laal mic bi sax.
Ok, ok.
Tur bi laa njëkk a endu. Mbuboo ko soog a ñëw. Waaw.
Ok, loolu am na solo. Lan moo la gën a neex maanaam ci li nga xam ne Musa Ngum doon na ko fi liggéey? Dëgg la, liggéeyam bari na, waaye yow lan moo la ci gën a motiver tey ba nga ñëw jël tur bi, jël melo wi, jël lépp pour nekk Musa Ngum Junior?
Waaw, loolu moom soo ma ko laajee naa kontaan trop. Ndig Yàlla ne ku jokka mbokka, ma yokka sa wërsëg, jokka sa fan. Ku dog mbokka, ma dog sa fan, dog sa wërsëg.
Dëgg la.
Te tey soo bàyyee xel, du Gambie yëpp, waaye majorité Gambien si yëpp seen maam a ngi Sénégal. Te moom daf daan faral di wax benn wax: ñaari dëkk yi, ñaari jëmma, benn ruu la ñuy dundee. Because tey moo wax na ne àddina si ñun ñooy làkk Tukulóor, Fula, Joola, Séeréer, Mandinka, Wolof, langue nationale la. Tey mënuloo gis benn aada Sénégal bu amul Gambia.
Dëgg la.
Mënuloo gis benn xeet Sénégal bu amul Gambia. The same thing applies to Gambia tam, mënuloo fee gis si ñi ma tudda noonu yi nga gisu Sénégal. Moom dafa nangu woon ne ñaari gan lañ am, ñoo ñëw féewale ñu, mooy français bi ak anglais bi. Ñoo ñëwoon gane suñ biir, indi lii nii. Waaw, tey moom mbokka boobu noonu bugg a def nii, moom la bugg a jël pour jokka. So li rafet loolu ak lu yiw loolu ak li am tiyaaba boobu noonu, loolu motivé na ma trop pour ma ñëw pour continuer si loolu noonu. Waaw.
Loolu am na solo trop. Sa relation ak Sénégal naka la mel?
Waaw, suma relation ak Sénégal moom nice. Amuñ fa benn texa texa, ñu ngi fa war a dem sax du yàgg. Waaw, because ñu ngi fa oo invite ñu si ay dara balaa event bi. Because dama war a am album launching 19th of March. Kasak album launching, 100% Kasak album launching. Te xam naa loolu tax ma teew fii.
Loolu am na solo trop, mbokk yi, yéen a ko déggandoor. Waxoon naa leen ne tey di ngeen dégg mbir. Mu mel ni rek suñ ne réew, mënuñu wax réew bàyyi cosaan gannaaw, toujours dama koy wax. Te xam ngeen ne am na loo xam ne suñu aada la ak suñu cosaan la. Dafa mel ni suñ ko ñàkkee rek deseetuñu dara. Mu mel ni kon loolu dara gënu koo am solo. Te ku xam Gambia xam ko ci aadaam ak cosaanam. Mu doon réew moo xam ne réew mu fonk aada la, réew mu fonk cosaan la. Waaye ki nga xam ne mooy suñ baay Musa Ngum nekkoon ci yoon woo xam ne, su ma yeboo ma ne ambassadeur la woon boo xam ne fu ne rek teewal na fa Gambia. Te tax na ñu bëri jox cër Gambia, tax na ñu bëri respect Gambia ci anam bi nga xamante ne moom la daan wanee turi Gambia ci biti, di jaay Gambia ci aada, di jaay Gambia ci cosaan. Ndax kasak mel na ni mu ngi waaj a réer, wala boog mu ngi doon waaj a réer. Waaye tey boo xoolee liñ ci desee ka bon, dafa mel ni waar wi nga xam ne Papa Musa Ngum doon na ko ci bay, bokk na ci li tax ba tey ñu mun a am fu ñu duut suñ baaraam ne lii ñu ngi ko dese ba léegi. Kon suñ gisee mbindeef moo xam ne ñëw na di dox ci tànk yooyu, mu mel ni loo xam ne demoon nañ ba bugg koy ñàkk, mel ni Yàlla daf ko delloosiwaat ci ay loxo, loxo yooyu noonu nga xamante ne moo ki fi nekkoon mën nañ ne benn la, ci solo bi benn lañ, ci waxin bi benn lañ, ci jubluwaay bi benn lañ. Kon dafa mel ni lii chance bu rëy la pour Gambie yépp. Ma lay laaj rek, mbiri kasak bi naka la mel ak lan mooy différence ni kasak bi ak yeneen façon musique yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def?
Waa, kasak bi, si li ma njëkk a ñëw sax mooy kasak bi dafa nekkoon loo xam ne Fada dafa doon plan pour génne comme li ñu def nii. 100% kasak album la doon wàcc. Nekkoon si di liggéey ak manager bi. Ñu teg seen yëpp, Yàlla ñoo def lu ko soob. So man ma ñëwee pour continuer, loolu la ma manager bi njëkk a wax ne ma dafa am li paa bi planoon. Te su ma ndogali sago rek, ñu njëkk a teg suñ tànka foofu, continuer liggéey. Li suñ buggee tey pour continuer legacy am, lim fi bàyyi, dafa mel ni handing over la. Dafa am lu ñu hand over foofu, ñu take over foofu ñun. Ñu mun a continuer dem si lu ñu dem si liggéey. Looloo waral lii. Number one. Number two, kasak fi mu utee ak yeneen, uteewul sax daanaka. Waaw. Nit ñu ne woy dafa am, woyantu dafa am, woyandoor am.
Woyandoor am.
Waaw. Kasak nag, waaw, woy la, du woyantu, du woyandoor. Woy la si boppam. Te am na ba tey ñuy woy. Waaw.
Tey ñi fas yéene pour bañ a woy, bañ a deliver message, ñooñu ñoom loolu lañ fiil. Waaw, waaye dañ ne su woy eetewut, diglewut, mënut a jubante nit ki. Boobu du ay woy, ay caaxaan.
Ay caaxaan la.
Waaw, te kasak dafa am yoo xam ne si biir kasak dafa nekk lu am solo.
Dëgg la.
Tey ñun ñu ngi réeree mbir lu baree bari. Tey soo bàyyee xel, am na lu bari lu nekk di disturb suñu société bi. Si ndaw ñi, ñàkk a lël bi ñu jël saagane ko nii moom la. Ndig nasaraan bi, bi ñu buggee ñëw pour dugañ jekku ñu dëgga, dañ try ba bugg a push suñ culture mu push, because xamoon nañ ne foofu mooy ñun tam woon suñ stronghold, fu ñu mënoon a téye ba ñoom duñ ñu mënal dara.
Dëgg la.
Because tey soo fi bàyyee xel, faji cosaan sax nit dañ ko caaxaanee. Te bu njëkkaan mag yi duñ daan dem lopitaan. Duñ daan juree doom sax si lopitaan.
Te ñoo fi gënoon a wér.
Te ñoo fi gënoon a wér, gën a gudda fan, gën a am xel. Waaw. Because ñoom dañ daan toog, because mag yu baax yi nga dégg fii nii ñu téye Afrique yëpp, si jamono yooyu lañ juddu.
Dëgg la.
Waaw, mu nekk loo xam ne si biir lël yar dafa am. Xamal nit boppam am fa. Xamal nit ki ñi moo jëflanteel am fa. Ndig dañ ne wax in general, tey xale yu bari mënuñ wax. Soo tasee ñoom nga wéccoo ñoom kaddu, di nga xam ne kii mënut wax. Jàngaluñ ko wax.
Dëgg la.
Te wax dafa am ñetti fànn. Soo xamul loolu rek, toogal nga noppale ko.
Mbokk yi, kon teewlu leen bu baax a baax. Tey nag foog ñu jàngaat lu bees. Ndax kon bëri na ñuy wax te fekk xamuñ lan mooy wax wala nu wax tëddee. Waaw. Kon ñu déglu ko mu wax ñu lan mooy ñetti wax yi.
Ñetti fànn wax yi. Ku ko mun a garder rek, foo wax kenn du la xeeb.
Dëgg la.
Xamal li nga wax.
Benn.
Nga xam fi nga ko waxee.
Ñaar.
Ak ki nga waxal kan la.
Muy ñett.
Waaw.
Macha Allah.
Ñetta yi soo ko gardee rek di nga mun a jàll. Te Fada dafa demoon ba gis loolu di ñëw, di doon ñëw. Mu woy ko lu yàgga.
Dëgg la.
Ba tey mu ñëwaat ba ay jamono. Balaa moo décédé, mu indiwaat ko. Léegi sax balaa moo gaañu, am na album bu mu génnewoon Soldaar, mu indiwaat woy boobu noonu. Mooy Africa. Because mu ngi Africa teelu leen, Africa diisoo óor na. Mu ne man de tiit naa si solum beeg jëfin bi. Ñun ñëpp xam nañ ne loolu ce n'est pas modèle. Xam nga tey ak mu ngi solo, mu ne bu njëkkaan nit ki daan na am piisam. Dal di ko ñaw, ñaw bi yor jamaam ja. Mbaa mu léttu mbaram xam ne lii bosam la. Waaye tey jànqa yëpp cheveux naturel la ñuy teg rek. Mbaram kenn léttatu ko.
Ndeysaan.
Mu ne jamonoy tey booy jaay sa caaya mbaa ngay jaay sa tubéy tubaab, man de gëm naa ne caaya des wa jas.
Waaw, ma ne sëñ bi, man de yaa ngi may bëgg a jommal de. Maanaam lii yëpp sëñ bi moo ko fi tegoon.
Teg ci yëpp Fada daf ko fi teg.
Naka nga, ban time nga day jël jox ko li nga xam ne mooy musique am ak message yi ba mun a garder lii yëpp?
Non, man moom si media laa nekk.
Ok.
Man ko li ma wax si nii, man soo gisee ma ne si media laa nekk pour cerne bi. Man ñi ma àndal depuis xale xam nañ ne man suma nijaay Musa Ngum laa di déglu.
Waaw.
Man depuis xale am na ko xam ne su ma ko kooloon fii de keroog di ba last week rek maa ngi wax ak moom, mu ne ma yow moom xamoon naa ne di nga ko, because yow dañ daan ñëw ñun, because ñoom dañ daan dem holiday ay UK di ñëw.
Waaw.
Ñoom ay hip hop, ay Tupac ñëw di xëccoo, man su gaa yi ne nii rek ma yootu rek. Doo suma Musa Ngum man di play.
Waaw, xam nga loolu man seede laa ci, ndax dama dugg sa moto léegi.
Waaw.
Waaye fi ma duggee ba fi may wàcc yëpp, musique am nga doon play.
Loolu la rek.
Kon loolu soo ko waxee rek dama naan dëgg la, lu am la.
Waaw, xam nga Fada du daan woyal trop, daan woy. Waaw.
Dëgg la.
Ndig Fada lii yëpp pour ñaax africain bi. War na africain bi ne ñun luñ gëm si biti yëpp, outside Africa yëpp, fii la jógee. Du ñooñu seen manoore. Because mais man gëm naa ne lii du seeni manoore. Backing vocaliste ne ko ala ñeeme seen wax ñu loo ñu indaaleel. Mu ne man bu ma bëggee lim tey li fi gaañi jëlee, he man waat naa ne tey duñ fi jógee. Xala may guitare si ñun lañ ko jëlee, bala fa ngay xoogaan si ñun lañ ko jëlee, te bala mooy téléphone si ñun lañ ko jëlee.
Ndeysaan.
Ma ne moom la suñu maam yi daan jël, bilaay daan ko yëgoo. Man Musa Ngum Junior, ma ne alluwa mooy tablette si ñun lañ ko jëlee. Moom la Cerno Ba daan jël di jàngal xale yi. Lu gaay jël rek du seen manoore, fii lañ ko enoo.
Oh. Non, dégg naa dégg. Macha Allah.
So Fada dafa yàgg a yurnu ñii.
Gis-gis bi dafa sori.
Waaw, xam ne li ñoo jaay yëpp, dañ ñëw modernize ko rek, defar bem nice nii rek.
Ndeysaan.
Not everything glitters is gold.
Waaw.
Waaw, ñu ne lu yëngu, mu ne lu yëngu lu ko yëngal ko ëpp doole.
Dëgg la.
Loolu lu moo yëngu-yëngu, lu ko yëngal fii la jógee.
Ndeysaan, maa la ko wax. Mu mel ni kon daanaka dara du fi gan. Lu demoon ñëwaat la rek.
Non, demul sax, fii la juddoo.
Waaw, mais dañ ko yóbbu, am luñ ko soppi rek mu ñëwaat.
Dañ si téye léegi nag.
Pour mu bañ a dem de. Waaye yi fi des moom, kon bu ñu nangu mu dem moom. Macha Allah, ma ñëw rek, balaa may dugg ci sa event bi ngay wax noonu.
Voice bi, car macha Allah, naka nga mën a indi voice boo xam ne boo ko tegee kenn du laajte voice yi kan la?
Ah, man lii moom wax dëgg ne Yàlla natural la. Man depuis ma xale suma kasak, nit yi dañ dee feel loolu si man. Waaye 2 weeks ago am na ku ma waxal, mu ne ma Fada dafa lucky. Mu ne ma lu tax Fada dafa lucky mooy da ngeen amoon benn, dafa amoon beneen jarbaatam.
Waaw.
Kooku gaay seen taaw moo ko jur. Adja Mariétou Ngom. Di Souleymane Diop, moom dafa teel a gaañu.
Ndeysaan.
Moom mus naa awu Fada sax. Waaye dégg naa su xaaci waan rek nga ne Fada.
Macha Allah.
Waaw, far kooku ñëw gudda fan. Yàlla def man ma nekk fii, car macha Allah, yàlla na fan bi gudda bi
mun a. Yàlla na fan bi gudd lool. Waaw.
Man it ma ñëw, lii ñëw feeñ si man. Soo Fada loolu moom daf si lucky.
Macha Allah.
Waaw, te kooku tam dégg naa noonu la nduróo woon ak moom. Soo ko gisee rek, di nga xam ne kii famille Musa Ngom la.
Ndeysaan.
Soo Yàlla daal am na lu mu ko may moom it.
Macha Allah. Kon mu mel ni rek ba tey li ma waxoon lay waxaat rek, lu jiw wa jeexut jógu fa. Kon dafa mel ni ba tey rek ñun ñu ngi ànd ak suñu sens di dem. Kon yal nañu yàgg ak moom, Yàlla guddal fan bi lool lool lool, macha Allah. Ma lay laaj rek, yaa ngi fi wax léegi mbiri event, lan nga xewle?
Waaw, comme li ma la wax rek. Fada balaa moo gaañu dafa planoon pour génnee 100% album. Kasagi album. Léegi bi ma ñëwee pour take over, loolu lañ ma njëkk a tegal si texte ne lii la Fada bàyyi woon fii.
Ok.
Yàlla def lu ko soob. So suñ buggee continuer legacy bi, we have to take off. Ñu moom fu mu teg loxoom te laalu ko, ñu demee foofu noonu. Loolu mébétam la woon, so dañ war a àggali mébétam, soo ko continuer proceed si biir.
Kon loolu mun naa ci déggee ne benn management bi la ba léegi?
Benn management bi la ba tey. Waaw.
Ok, léegi li nga xewle naka la? Wax ma ci xew-xew bi, fan la ak nu muy demee?
Zions la. Am nañ ay advance ticket 200 dalasi. Am gate ticket si 300 dalasi, am VIP ticket si 700 dalasi. Waaye ñu ngi see ñaax Gambien si ñu jàpp ko. Zions la, Bertil Harding Highway bi, opposite Garden Indian bi.
Garden Indian.
Soo jógee Coastal Road di nga ñëw, soo jógee Sukuta traffic light, diggante Coastal Road Johnson ak Suntu Coastal Road ak Sukuta traffic light, diggante boobu la nekk. Opposite Garden Indian bi. Bugga nañ Gambien si yëpp ñëw ñu jàpp ci, dooleel ñu. Xam ne lii mooy suñ bos. Comme suma nijaay Musa Ngom daf ko daan wax. Mu ne you can be superstar through your culture.
Yeah.
Tey su Gambien yi gëmee ne ñun war nañoo mën a nekk superstar, dañ ñoo dimbale si suñ culture. Because ñu ne ku wàcc ànda, sa ànda, ànda boo dem fekk fa borom mu ngi toog.
Waaw, waaw.
Nigerian yi ak lu ñoo woy di modernize seen woy. Soo seetaanee seen clip, gis fa seen cosaan yi ni ñu ko solo. Ñoom dañ téye seen culture di push. Moo tax tey Nigerian music ba in America, soo duggee si club si ñu ngi ko play.
Dëgg la.
Ñun it, ñun Gambia, ñun Sénégambia si boppam dafa am lu ñu am, dafa am lu ñu Yàlla may te waruñ koo caaxaane.
Caaxaane.
Ñun dafa am instrument yu bari, tubaab bi tey Afrique sowu jant boor bi lañ ko jëlee. Mu war a nekk loo xam ne dañ ci war a puus daal, jàpp ci mu dem. Te ku si bëgg a jàpp ku ne, foog naa ne si event bi lañ tàmbalee pour mooy suñ album bu njëkka. Te mu nekkoon lu suñ papa Moussa bàyyi woon fii. Ñu ñëw teg si suñ tànka pour continuer. Ñu ngee ñaax ñëpp ñu génn si. Comme li ko gars yi waxee, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Na ñëpp ñëw.
Dana siiw.
Keroog dinañ gis lu garaaw ba pare. Ñu ngi fa indi loo xam ne tey sëñ bi ñu ngi bàyyi xel ne dëkk bi ñu ngi munu munu affaire tribalisme.
Waaw.
Te loolu xëju fi.
Xëju fi Waaw.
am. Amul benn diwaan si biir Gambie fi wala gox bi ñoo dem ñu ne xeet bi ak xeet bi ñoo jotee woon.
Waaw.
Waaye nag ñu ne luy raam si ñag bi la jëm. Te ñun tey foog nañ ne ñun am nañ voice boo xam ne xëy na ñun tey ñoo gën a mun a jàllale sax, because fu ma toog nii tey di wax ak yow.
Waaw.
Ñii seetaan lii bari nañ.
Yeah.
Te sori na tam fi ñu ko seetaanee.
Bu baax.
Waaw, ñun fa dañ am part boo xam ne ñun tam dañ ko war a play si suñu réew. Because comme li Ndiaga Mbaye wax, da ngaa jàpp fii, ma jàpp fii, ñu bokk fu ñu jëm, mën nañoo bañ a ñaaw. Te ñun ñëpp tey su nekkee si benn gaal di jóo, Waruñoo am ini pour gaal gi suux.
Waaw.
Ndig su suuxee ñun ak suñu njaboot ak ñëpp a ngi ci biir.
Dëgg la.
Tey ñu gis loolu noonu, suñ event bi invite nañ groupe yi soose yi, saraxule beeg, pël beeg, joolaa beeg, ñëpp keroog dañoo display seen way of lel ak nu ñu ko dee defee. Loolu yëpp ñu ngi woon gaay ne ñun si wàlli aar bi dañ téyante. Yéen it fànn bi ngeen nekkee téyante leen.
Kon su ma la déggee dafa mel ni kon kasak bi, ñëpp nga ubbil bunta.
Non, keroog du yomba, ñëppay ñëw keroog.
Ak làkk boo mun a làkk rek boo ñëwee di ci gis sa bopp.
ñëppay ñëw Keroog wane seen bopp.
Macha Allah.
Gambie benn buum la. Te kenn mënut a dog buum boobu, incha Allah.
Macha Allah.
Loolu Yàlla ñu ko may.
Ñu gis ne ticket yi ni nga ko waxee dafa mel ni dafa yomb de. VIP nga wax 700.
Waaw.
Yeneen ticket yi mooy 300.
Waaw.
Waaw, lan moo tax nga oyofal ko noonu comme ça?
Non, soo gisee ñu oyofal ko.
Waaw.
Xam nga ñu ne tey dafa am mentalité bu xale yi am.
Waaw.
Soo leen buggee indi, da nga leen a yombal indil leen.
Xam nga soo amee dëgga, Dëgga lu neex a woon la.
Waaw. Waaw.
Waaye su fa nit yi accès, su fa accès ba mu gisee na xam ne lii mooy dëgga. Te ñun tey su fekkee dañ bëgg a yóbbu suñu réew kanam.
Waaw.
Dañ ko war a yombal. Nit man tey borom njaboot la, suma manager borom njaboot la, ñi ma baag borom njaboot lañ. Te tey ñëpp a ngi wax ne dëkk bi dafa métti. Dund bi seer na, lii seer na, lee seer na. Ñu ni suñ fànn lañ am. Dañ ko war a wàccee mu wàcca. Su ko defee ñu mën a téye mic bii ne gars yi wàññi leen yéen it seen boor.
Xam nga, Musa Ngum Junior, li nga wax ni man dafa am fu ma yóbbu.
Ndeysaan.
Ndax doomi dëkk bi di dunda ci dëkk bi, di xam li dëkk bi di dunda, di xam jafe-jafe yi, ba tax nga war a am event di sóoraale loolu. Loolu foog naa ne ku ko fiil rek moo ko mën a doxalee noonu. Kon Gambia jot na pour ñu jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Ndax tey kii jógee ci bitim réew xamul lan la ñuy dund.
Waaw.
Kooku yoonam nekku ci. Moom li muy gis business lay def. Waaye doomu réew mi mooy ñëw di am feeling boobu noonu, xalaat ne lii su ma ko defee dina am ñu ma gaañ.
Waaw.
Lii su ma ko defee dina am ñu ma sonal, mu ne xaaral may oyofal ko ba mu tolloo ak level bi nga xam ne ñëpp dinañ ci mën a participer, ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Kon Gambia war nañoo mën a jàppale suñ artistes yi, dooleel leen, te xam ne nit ki balaa ngay dem di jéggaani ci biti, te li ngay jéggaani am na ci sa biir réew, foog naa nga toog toppatoo ko moo gën. Ndax Olof Njaay dafay wax ne li la tax di éeg su daanoo, doo ko seetaan mu yàqu.
Ah, mukk.
Waroo ko seetaan de.
Après sax ñu ne kuy wàlli yaan sa kër a làngul.
Waaw, mu ngi noonu.
Ndaw yaa ngi fi, ñu ngi jéngu luñ mun si waar si art bi. Ñi leen si théâtre, ñi leen si comédie, ñi leen si woy, ñi leen si mbalax, ñi leen si rap. Bari na, ñi leen si reggae, ñi leen si dancehall, bari na foofu ndaw yi téye. Ndig tamit àddina ñun ñëpp mënuñoo bokk ak jubluwaay. Ku nekk fi nga munee foofu nga mun a ñëwee ak fi nga feel like ne man boor bi laa mun a jàllalee pour dimbale suma réew. Na Gambien yi génna suñ ootee.
Waaw.
Muy mbalax maan bi, muy rapport bi, muy ku mu di doon. Nañ di jéngu muy fees tepp.
Sa diggante ak yeneen artistes yi naka la mel?
Jàmm ak salaam rek. Man awma kenn xaaj ak seen. Ku sol tànk, ku sol daal.
Waaw.
Wécce ko def ko muy nekkut benn. Pour ne la na Sénégal ak Gambie nekk benn. Kooku suñ la gisee yow mun loo xëjoo sa waa kër yow, kon li nga oote doo si mun dara de.
Ah, loolu am na solo bu baax a baax. Event bi waajtaay bi fan la toll?
Waaw, ñu ngi si kawam bu baax a baax a baax a baax. Des na nag lu bari nag, maa ngi oo Gambien si ba tey nañ génn. Surtout waa diaspora bi. Dëgg la ñoom mënuñ fee teew. Waaye ku nekk am nga fi famille, am fi lii. Ñu ngi post flyer bi, numbers yaa ngi fa, yëpp a ngi fa. Ku bugg a ticket xam nga numbers yi nga mën a jël si flyer bi, nga call jëndal sa waa kër. Ñaari ticket sax ñun bañuñ.
Waaw.
Ndig tey nit ki mun na laa yéene. Waaye li loxoom jot si loolu la la mun a dimbali. Ak nit ki su laa yéene tam ñu ne sooy mbaax nga baax si li nga antal. Sooy baax tamit baaxal si li nga mun.
Dëgg la.
Def loo mun, wax loo mun, soo tëddee nelaw.
Waaw, waaw.
Ñun xeebaluñ kenn dara. Waaw. Ndig ñun lu ñoo oote pour réew mi la.
Dëgg la.
Su nit ñëwee tey ba taxaw suñ bunta sax, jënd benn ticket sax ñëw ne bii laa mun a dimbali, ñun sant nañ Yàlla.
Macha Allah.
Wala mu ñëw sax ne 10 dalasi bii laa am, mënumaa jënd ticket, waaye yokkal leen ko na seen njëgi taxi yooyu. Bañuñ.
Sëñ bi, yow neex ngaa dimbale de.
Waaw.
Macha Allah, yow moom sa mbir jafewul. Waaw, mu mel ni dama dégg ñuy coow benn cassette bu génn, xaw ma cassette la, xaw ma naka lañ koy waxee, Laccum Laccum.
Waaw.
Dégg naa mu ngi toj lu bëree bëri ci dëkk bi ak ci bitim réew.
Waaw, Laccum Laccum boobu sax.
Waaw.
Album moom mooy because mu ngi si biir album bi.
Waaw.
Album boobu génn because boobu nuyoo murit la woon rek. Waaw. Waaw, ko xam nga Fada moom tarixa murit la lifin.
Waaw, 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 waaw.
Waaw, loolu boobu nuyoo murit lañ ko tuddee woon. Moo tax ñu ñëw fa, waaye affaire yi Baay Faal yi garaaw. Pour woon nit ñi ne, waaw, ndaanaan duy dee. Day laaxu rek.
Dëgg la.
Waaw. Te tey ñun ñoo xamul si luñ ne, waaye ñoom xam nañ si luñ ne.
Waaw, definitely.
Soo ba tey ñun suñoo béy waar ñu rafetal rek. Ndig tey comme li ma la rek, car macha Allah, ba tey Fada amul kuy mun a taxaw fii seedeel ko lu bon. Dafa sàmm diggante moom ak doomi aadama yi. Sàmm diggante moom ak diggante moom musicien yi mu doon liggéeyal. Sàmm diggante moom ak njabootam. Ndig man dama ko dee Fada tey suñ la ne Kër Moussa Ngom nga faa jublu, di nga ne maa ngaa dem fekk ndënda yaa ngaa naaw, guitare yaa ngaa naaw fële. Waaye soo fa duggee di nga foog ne kër sëriñ la.
Dëgg la.
Jullite ak cëral doomi aadama. Sakatuma ku mel ni Youss moom, bu ko moom laa mën a joxe exemple.
Waaw.
Mooy xalifa tey Kër Moussa Ngom si wàlli music. Am na ñu ko mag, waaye suñ ne xalifa, affaire yi music la ñoo wax. Ñun ñëpp si moom la ñuy jokku.
Waaw.
Pour ñu mun a continuer liggéey bi.
Dëgg la.
Youss dafa am kersa bi, dafa rus ñëpp.
Ndeysaan.
Youss du sigi xool nit.
Ndeysaan.
Youss rakaam yi sax daf leen cëral. Maa ngi ko ñaanal fi mu nekk fële, because moom it mu ngi jël flag yi Gambie yóbbu ko beneen boor.
Waaw.
Àggale ko fu sori.
Mu mel ni daal, su ma yeboo ma ne njaboot gi, kenn ku nekk rek mu ngi bay waaram, kenn ku nekk mu ngi seet naka la mën a yëkkati raaya gi mu gën a dem ci kaw. Li ngay wax ni dama la koy dëggalal, ndax man dama ñëwoon siyaare si ko. Àndoon ak sama benn xarit bu ñuy wax Sekk Ndaanaan. Bi ñëwee mu dalal ñu, welcome ñu, ñu gis ko mu wàccee boppam, apprécier su ñëw bi trop. Ba pare wax benn doomam boo xam ne mu ngi ko tuddee Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, Yaay Fall mu ngi fa.
Yaay Fall. Mu ñëw Nuyu ñu.
sëriñam sëñ Afia. Jigéen.
Ndeysaan.
Moom am na Maam Cheikh Fall Ngom bu jigéen.
Waaw.
Sëñ Afia Ngom bu jigéen.
Maam Cheikh, foog naa moom mu ngi Queen QTV.
QTV, yeah.
Waaw, mu ngoog. Am na solo. Kon mu mel ni rek njaboot gi yëpp mu ngi leen teg ci yoon. Kenn ku nekk rek fa nga nekk yaa ngi góorgóorlu ci waar wi.
Waaw, waaw, xam nga Fada moom, dëgguma la, waaye Fada dafa meloon noo xam ne soo jokkoo ci moom foog nga dal. Fada deful dara muy dara.
Dëgg la.
Te Fada dafa amoon benn gom-gom ne nit ki boo wàccee sa bopp rek, Yàlla ekkati la.
Yàlla ekkati la.
Sa bopp, Yàlla seetaan la, te nit ki mënalu boppam dara. Ñun ñëpp ñu ngi dox si programme yi Maam Yàlla. Waaw, so noonu la fa demee rek, te njaboot bi yëpp loolu la leen gëmloo. Njaboot bi ñoom, soo leen ñëwoon di leen jaay alal sax, ñu bàyyi la ko, xam ne yaa leen ko gën a bugga. Waaw, loolu moom mu ngi fa.
Ok.
Te tey dama ko wax tamit, ba tey dama ko firnde si media laa toog. Suma nijaay Musa Ngom, ñun ñoo, moo suma yaay bokk ndey ak baay. Te man maay woon si kër bu mag bi. Waaye nit du mun a ekkati loxoom si famille Ngomeen mu ne Musa Ngom lor na ma wala njabootam lor na ma. Loolu dama ko def fu nekk. Te looloo am. Fada du disturb nit. Njabootam du disturb nit. Always ñu ngi dox lu war a dox ñoom seen diggante ak mbokk yi. Loolu mbokk yi seede nañ ko. Te ku ko weddi tam mun ngaa ñëw nga wax ma ban bés la happen ak naka la happen. Amut.
Ndeysaan.
Fada emale na njabootam, yar na leen te fonk na ñëpp. Ñun daf daan toog rek juusi suma yaay. Daf daan toog rek juusi. Man ak li ma nekka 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 jarbaatam, nekka xale, dafa toog rek call ma. Am na benn time maa ngi ba Bissau. Mu call ma WhatsApp, mu call ma aw ma, mu call ma WhatsApp. Time boobu fekk mu ngi bëggoon pour ma ñëw, mu ne ma ma ñëw pour ma, time boobu gaa yi ngi def Gelawaar Revival, pour ma dem foofu ma train ak gaa yi. Ma ne ko man maa ngi Bissau. Mu ne ma ñëwal nga play music. Mu ne ma yow artiste nga, kaay nga play music.
Kon moom, su ma la déggee, jotoon naa xam talent bi nekk ci yow laata muy dëddu.
Moom suma kër la ma njëkk a fekk maa ngi kasak. Mu ñëw seetaan ma, fekk mu yore ñu moom mu fa suma jarbaat yaa li fi noonu leen ñu wax ko ko pour mu ñëw baaxantal seetaan yi. Soo léegi mu ñëw fa fekk man maa nekk di kasak. Mu taxaw seetaan ma ba after kasak bi nag mu ne ma ne yow.
Lan la fiiloon bi mu ñëwee ba dégg sa baat ak ci nga nekk?
Lim fiiloon moom wan na ma ko si biir waxinam, because wan na ma ne ma, yow artiste nga. Bàyyil li nga def nga dem play music. Li ma la gis, li ma gis si yow, yow dafa am luy nelaw si yow te yaa ko mun a ee. Waaye tey ak li ma mun a def rek moom laa ko gërëmee, because tey téye woon naa si lu bari, waaye kaar bi ma duggee si lii gis naa moom si lu ma doon won. Soo gisoon na lu wér këng ne xëy na man si lii laa doon mujjee. Te mos na ko suma yaay sax, bi mu lifinee suma yaay, suma yaay ne ko kii focus. Because moom music la, ay business la gën a lifin, mu ne ko bàyyi ko, kii si music la moom mujjee. Loolu la mujjee wax suma yaay, suma affaire si affaire yi music.
Kañ nga njëkk a commencé di yëg affaire music ci yow?
Man kañ laa ko njëkk a yëg?
Waaw, comme kañ nga commencé di dund musique ba jàpp ne yow yoon.
Music moom yàgg naa ko dunda, di déglu Fada, di ko feel, di déglu ay texam, di déglu li moo wax. Waaw, waaye pour feel ne man dama war a def music, loolu mu ngi ma dal bi mu gaañoo.
Ok.
Bi mu gaañoo, ñu def dëj bi, dem si kër bi, jógee fa, ñun ñëpp ñu ànd dem si dëj bi Touba. Ñu lifin ko ba pare, toppatoo ko ba pare, ne famille bi dañ ñëw gis ko balaa ñoo muur kanamam yooyu. Bu ma ñëwee, man ak doomam Maam Cheikh boobu ñoo duggandoor.
Waaw.
Waaye bu ma duggee ba gis ko rek, xaw ma la, suma mood yëpp dafa change ne lu tax man li ma doon sant defuma ko.
Ndeysaan.
Ma ne waaye nonetheless passé, passé,
passé, waaw. Kon su ko defee rek, xam naa ne sooy wax ci moom sax di nga feel emotional, parce que xam naa bëgg bi nga ko bëgg dafa sori ci yow trop.
Definitely.
Te ku la gis sax xam ko ci yow. Waaye noonu la ñuy def rek, jël suñ first break. Di am mbégte, kontaante bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan Queen TV saa su ne. Tey nag dama fi toogal ñaari nit, muy suma boss di suñu CEO di Mame Coumba Siñaan, toogal fi tamit kooku nga xamante ne moom mooy Adama Ka.
Xam naa bu ñu demee break ba ñëwaat sax, changement dina am, ndax Adama Ka dina ñëw toog fi nga xam ne mooy place am, continuer li nga xamante ne moom moo di programme bi. Ñuy kontaan bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak Queen TV. Kon ñu dem te dellu si waat.
Mbokk yi, dama ne yéen ñi doon jaaxle di xalaat fan ngeen di jëlee lu ngeen di sanse ci at bu bees bi, dama ne American Classic Choice noppal na leen, ndax andil na leen ay yëre yu bees ci at mu bees mii. Dama ne doxantul ndànk, demal American Classic Choice, nga tànn fa yëre bu la neex, boole ko takkaay yu la neex, sol ko fu la neex, dem fu la neex. American Classic Choice ba tey am nañu dàll yu bokkul façon, am nañu full shoe, am nañu boots, am nañu carax, am na yu góor, am na yu jigéen, am nañu ay diw yu góor ak yu jigéen, am nañu itam ay cap, am nañu ay belt. Yéen ñi nga xam ne yéenay dem school tamit, seen bagage yaa nga fa. Daw leen dem seeti American Classic Choice. Dama ne am nañu ay robe, am nañu ay piis yu bokkul façon, am nañu ay jesneer, am nañu ay cuub yoo xamante ne yu bokkul façon la, am nañ koren cuub. Ba tey am nañu ay designers, am nañu ay mbubbi góor ak ay mbubbi jigéen. Dama ne am nañu ay borode yu bees, am nañu bépp façon yi piis bu bees boo leen soxla. Dama ne American Classic Choice daal andil na leen lépp lu ngeen soxla ci at bu bees bi. Dama ne bu leen namati dara, lu ngeen namati ci sanse rek, dem leen ci American Classic Choice ñu jox leen ko. American Classic Choice dañuy dem fu nekk ci àdduna bi di fa andi ay xeeti modèle, ay piis, ay different different kind yére ngir nag réewu Gambia. Yéen ñi bëgg a sanse lu amul fenn, dem leen American Classic Choice. Andil na leen ay xeeti mees yu bokkul façon, indil na leen ay Brazilian hair yu amul fenn. Yéen ñiy bëgg a def ay cheveux, am nañu cheveux yu bokkul façon. Dama ne yéen jigéen ñiy sëy nag, American Classic Choice fàttewul leen benn yoon, ndax amal na leen bépp jumtuwaay bu ngeen di soxla ngir neexal seen sëy. Rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay séntu seen alaaji mu war a ñëw fii ci réew mi, war a jógee bitim réew, ngeen bëgg leen a bégal, dama ne dem leen seeti American Classic Choice. Amal nañ leen lu ci demee ni nightie, lu ci demee ni ay cuuraay ak façon yi cuuraay bu ngeen soxla, American Classic Choice amal na leen ko. American Classic Choice mu ngi Sukuta Traffic Light Johnson. Soo jógee Coastal Road di dem Senegambia, soo rombee Sukuta Traffic Light Johnson, yaa ngi am American Classic Choice ci sa ndeyjoor. Soo jógee ko Senegambia di ñëw Sukuta Traffic Light Johnson, balaa nga agsi ci traffic light bi, di nga ko am ci sa càmmoñ. Yéen ñi bëgg a jokkoo ak ñoom ci téléphone, call leen American Classic Choice ci téléphone number yii may bëgg a wax: 778 7006, 778 7006 wala 533 4488, 533 4488. Ak American Classic Choice, seen léppay classique.
Ñu leen di welcome back fii si seen favorite Senegambian showbiz, ànd si ak Adams Kay. Di jaajëfal bu baax a baax nag kooku di suma DJ di Alaaji Touré, moom mi nga xam ne moo fi nekkoon tey, ànd fi ak ndaanaan bi nga xam ne kenn weranteetu ko. Gannaaw moom, xam nga rek Senegambia la ñuy wax, day jaxas ba xas. Gis nga dàll yi mu sol sa nuróowul, góor ak jigéen la. Moo tax tey Senegambian showbiz bu spécial lañ leen amal, te ngeen fi am DJ bi ñoo toogaay, am fi secrétaire général, tey dara du yomba. Man la seen xarit, seen doomi ndey Adama Ka, ñu gën ma xamee si Adams Kay. Nuyu naa la, suñ ndaanaan bi.
Waaye fay naa la bu baax a baax a baax, te di kontaan si ni ngeen ko doxalee.
Ok.
Waaw, because dañ ne ñaari dàll ñaari kawas mooy Sénégambia, waaye Sénégambia nag moom mooy jëkkër ak jabar rek.
Ok.
Ñaari doomi ndey lañ.
Moo tax tey ñu doxalee ko nii.
Waaw, gis naa loolu te rafet na trop. Waaru góor ñëw door, jigéen ñëw mujjee continuer affaire yi. Nice, loolu moom yëg naa si suma bopp.
Yëg nga si sa bopp, te ñu ni yëg nañ si suñ bopp, te xam naa ne suñ viewers yi tamit ñu ngi yëg seen boppa.
Waaw.
Gannaaw Senegambian showbiz lañ wax, ambiance, xam nga rek bégee, xam nga ñun suñ fans yi dañoo bëgg a ambiance. So am foog ñu dem ak playback njëkka ba den bu ñëwee rek ñu continuer waat ak Adams Kay ak suñ special guest bi tey.
Licim jeeli buy naa lombun jeeli. Way yaayoy bul naaw xaji waalo baw na la. Sa kanam. Lacum lacume la ware la la jigama. Am joxe ko la ware ñàkka lebal ñu fay la ko. La ware. Licim gambilo koy limbaar la mi dañaan. Abul jaale jaale bañil sim sim fay limbaar. Salambar. Amar mbalam mbal mbalam judo mbalamo. Amal mbiyam mbaye pol bi jeeri. Pol bi jeeri jeeri pol bi jeeri. Pol bi jeeri jeeri bégal caw la sorina. La ware.
Sanjuli taxul góore, taxul góore, cey ma leen taxul góore. Dama ne ñaari weer ñetteel ba lay solum caaya romb la. Xaaraano lam tàngana, may leen ko reer ba mu reer ñibbee. Dayo day day takkana, bu leen seentu day ku ko seentu dee. Lacum lacume laware lala jigama. Am joxe ko laware ñàkka lebal ñu fay la ko. Laware. Lucum gambilo koy limbaar laami dañaan. Abul jaale jaale bañul sim sim fay limbaar. Salambar. Talla Njaay yoo bul xumbal, Talla Njaay. Talla Njaay yor sanjuli doonul góora. Doonul góora, cey ma leen doonul góora. Dama ne ñaari weer ñetteel ba muy solum caay rombala. Lay lay lele Sénégambie. Maam Cerno Birahim borom daaru ñaanal ñu. Suma yaay Maam Jome Ngom ñaanal yaay. Yaay yaa raxi taw bu waxul kenn bonal. Di yaay Seydina Aliou Massa Switzerland. Suma yumpaañ Soxna Jóob am nga ngërëmal nijaay Musa. Oncle Esa Bukar Sisi Pulo Jeeri. Coach Pa Samba Jaw xariti Musa Afiya. Ana Pa Ousmane Diouf Bukhari Yok Malik. Suma nijaay Lamin jaaraama nijaay. Ana oncle Baboucar Ngom ay soldat. Oncle Saliou Ngom yan nga fi yàgg te wér.
Macha Allah, macha Allah, tabaarkalla, macha Allah, tabaarkalla. Musa Ngom Junior nga woy fi lu am solo, muy Laccume Laccume. Woy bi nga xam ne ni muy woy bu yàgg bi gis am maa ngi fàttali ko di fu ma nekkee xale, damaa dégg njuli bu amee si koñ bi ne fii lee la fi am, nga dégg Laccume Laccume, daanaka ñëpp a ko mën.
Ndeysaan.
So woy bi, lu waral Laccume Laccume, lu tax ñu ko di woy si
Waa.
Yeeg wala ñu ko woyal njuli yeeg?
Waaw, Lacum Laccume moom li ko waral mooy comme suñ jullee toogaan si, because in those days suñ dee daaneel lel, suñ amut ay 50, ay 100 njuli dégg dugal leen néegi góor, duñ ko dee daaneel. So gannaaw suñ ko daaneelee ba lekka jeex si biir mbaar mi, dañoo ne tey dañoo génna dem fekki famille njuli yi pour ñu dimbale ñu si dundu mbaar bi. Waaw, benn leen nang fa, am na ñi nga xam ne seen doom mu ngi fa, ñoom sax mun nañoo doon dund bi mu jeex. Waaye dafa am benn jàngat bi fa nekk te ñu bëgg koo jàngal doom bu góor bi si biir mbaar. Moo waral ñuy bàyyi nit ñi génn dem lacum laccume. Lacum laccume dafa am benn complexe moo génnee si góor gi. Ba pare won ko ne ko soo soxlatee dara amuloo ko, ñaan ko ñu may la ko, moo gën a rafet dan nga defee ko si beneen anam boo xam ne di nga xeeb sa askan wala xeeb sa xeet wala xeeb sa ay mbokk wala xeeb sa boppa. Waaw, lu demee ni loolu, lacum laccume tey man bi ma ko woy si lifin bi sax dama ne laala jigama, waaye du laala jigama. Ndi kasak ñetti kàllaama fa nekk, ñetti xeet seen lifin. Olof a ngi ci, Pël mu ngi ci ak séeréer. Waaye lacum laccume bi laaru jungoma la. Waaw, laaru pël la. Waaw, lacum laccume laa ware laaru jungoma. Am joxe ko laa ware ñàkk a lebal ñu fay la ko. Waaw, so loolu comme li ma la ko tënkalee rek, Pour génnee benn compil. Waaye soo bàyyee xel clip bi, ñu ngi am fi nga xam ne ñu ngi wax ne comme col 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 yee col yaa nga coowaan. Loolu dafa mel ni nodda ci biir mbaar. Suba teel la ñoo jóg, ida bootal bi jóg woy ko, njuli jóg.
So boobu lañ de wéyal njuli, nga xam ne suñ ko wéyee jóguloo ñu fekk la fa ak yar bi dóor.
Waaw, loolu mun naa am, waaye nodda la daal si biir mbaar. Ko suñ ne col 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 yee col yaa nga coowaan, njul si njaaya yeewu leen, doomi ginaar sab na. Bu doomi ginaar sabee, doom bu jigéen xëy rooti, bootal jógal jiite, fajar xar na jiiteel. Loolu suñ ko defee, ñu ne soxna xar jata jaata may ñu si ndox bi jaata ñu jàppate julli, allahu akbar. Loolu xam nga yaa ngi woon borom ne bi nga déggee noona jàppa nga jubali, gannaaw jàppa julli nga ñëw. Foofu ñu ngi am lu ñoo jàngal, moo tax lël yëpp jàngat la. Waaw, Taala Njaay bul xumbal, Taala Njaay yaa ngi ko dégg si biir Taala Njaay yor sa njuli doonul góore, wala dóor sa njuli taxul góore. Ndig ñaari weer la ñetteel ba muy solum caaya romba la, ñeneen ne ñaari weer la ñetteel ba muy sàcc laaloo yëpp ndeyam. Waaw, so xam nga wéy bi dafa tënkalu, moo tax ñu ne lël yëpp jàngat la rek. Te ñun loolu lañ teg suñ tànka pour indi ko pour jàngal ndaw yi, seedoo xam-xam bu ndaw buñ am ak suñ mbokki Sénégambien si. Ñu gis ne daal dañ bàyyi loo yoon boo xam ne dañ war a tegaat suñ tànk si yoon boobu noonu.
Dëgg la. Am ma seetlu dara tamit, dama dee dégg always Njuli Njaay, Selbe Jóob. Lu tax ñu tànn si ñaari sant yi, Njaay ak Jóob? Lu tax Njuli Njaay ak Selbe Jóob?
Waaw, Njuli Njaay lañ ko dàkkantele na Njaay la sant.
Selbe moom sant Jóob.
Selbe ñu, waaw, Selbe sant Jóob rek.
Lu waral loolu?
Waaw, loolu moom it na.
Ndax Njaayeen ak Jóobeen yi luñ dee kàllante moo tax ñu jël Njuli bi santale ko Njaay, jël sant am.
Loolu ba tey mun na cee nekk, ndig Njuli tam ak Selbe kal lañ de.
Su kan mooy maamu maam?
Ndig Njuli, non, maamoo maam moom secret la.
Secret bi nag tey foog ñu xam ko.
Non, maamoo maam moom secret la. Jigéen ñi foog naa maamoo maam rek lañ ciy dégg.
Maamoo maam.
Maamoo maam Sané kaay jël sa doom bi. Waaw, foofu loolu rek la si jigéen ñi di dégg de.
Loolu rek lañ si dégg.
Waaw.
Ndax jigéen ñi bëgg nañoo xam kuy maamoo maam ak fu maamoo maam nekk. Parce que léegi nga dégg, xam nga rek, maamoo maam mi ngeen ñëw, daw leen ngeen dem laaxu ñun.
Xam nga tey fan, xam nga fan nga ma nekk di yóbbu. Duma fay përët përët fay ko aat, aat fay jigéen, jigéen yóbbu teen. Teeno teen, teen buri ngay lor. Jigéen du fa rote, aat du fa yundoo. Purut mooy koo xam ne dafa dugal lël, waaye mu ngi si biir mbaar bi, moom yoole rek. Lu mu dégg rek dem lay ko ci biti. Aat bi nag moom mooy koo xam ne comme demut lël. Jamonoy lël bi bu mu daanoo, góor yëpp a ngi ci lël gi, moom mu ngi ci boori jigéen, ndig ñooñu la fa am si mbedda bi. Ñooñu ñooy foyandooram. Léegi purut su ñëwee yoole ko ne ko booy tey lii leen def si mbaar bu dem si jigéen, dégg ngeen gars yi, tey lii leen def si mbaar bi. Moo tax ñu ne teen noo teen, teen buri ngay lor. Jigéen du fa rote, aat du fa yundoo. Teen boobu nag mu ngi ci biir mbaar. Mbaar yëpp dafa ëmb secret. Sakatuma tey yow jigéen nga war maa laaj, am na yu bari doo ko xam.
Bëgg naa koo xam nag.
Ah, boobu dina war a doy waar nag.
Bëgg naa koo xam.
Boobu du man maa koo yoolee, bu boobaa de moom ma teg leen ngay bañ a continuer cosaan yi léegi.
Waaw, ba tey rek gannaaw.
Moo tax gaa ñi rek du ma fay purut. Mu ne moom du fay purut, purut di ko war a fay aat. Aat war a dem moom di fay jigéen, jigéen di war a yóbbu teen. Bi ko jigéen tam si reteet kaay bi la, waaye dégg ngeen Maodo lu mu wax, wala dégg ngeen diw lu mu wax.
Du ma nangu, maanaam jigéen ñi daal seen làmmiñ yi dafa ratax. Du ma ko nangu. Ba léegi rek, ñu demaat ak suñ second playback bi. Senegambian Showbiz la ñu wax. Ñu dem ak suñ second playback bi, ànd si ak Musa Ngum Junior. Musa Ngum Junior mi nga xam ne moo toj na fu ne.
Laa rek mu
toj na Sénégal, toj na Gambie, toj na Afrique, toj na fu ne. So ñu dem ak suñ second playback bi rek nag. Waaw, ñu dem ak suñ second playback bi. Second playback bi nag, Musa Ngum Junior, bëgg naa nag nga jóg, because first one bi yaa ngi toog, bii nag bëgg naa nga jóg, xam nga, yëngatu, entertain.
Waaw, bii moom mun nañoo jóg. Yëpp fii la Queens TV daal. Queens TV moom luñ bëgg rek moom mun naa leen koo jox. Soobee.
Yee, langa leen ñu fàttaliku ko. Ku la jin nga jin koy, ku la jinul nga bokkook ndëndëm. Yaay, dama ne ñett xamuñu waaye ñaar xam nañ. Man ku ma Ko waxul du ko xam suma yaay sax. Afiya jiitu na, jébal ñu téere ya, ku ko bañ neex na ñu. Sama yaay dem na Ndar, sama rakki yaay dem na Ndar, sama baay dem na tool, sama rakki baay dem na tool. Xale jàngi nañ, te mbindaan wa rooti na. Doy naa wéetoo sama saali ni njaay ba yaatu na, waaye su ma fa duggee day mel ni moom lay jëneer. Sama rakki yaay jee.
Kañ la ñuy giseete?
Bari ma sa gooje alkumba ko dum caat jiitu na. Sama rakki yaay jee, kañ la ñuy giseete?
Jooy naa weetu sa Afiya jiitu na.
Sama rakki yaay jee.
Kañ la ñuy giseete?
Sama yaay dem na Ndar, sama rakki yaay dem na Ndar, sama baay dem na tool, sama rakki baay dem na tool. Xale ya jàngi nañ, te mbindaan wa rooti na. Doy naa wéetoo sama saali ni njaay ba yaatu na, waaye su ma fa duggee day mel ni moom lay jëneer.
Jooy naa weetu sa Afiya jiitu na.
Sama rakki yaay jee.
Kañ la ñuy giseete?
Saamu Sénégambia Musa Afiya jiitu na, borom akasa wéetal na ñoo.
Jooy naa weetu sa Afiya jiitu na.
Sama rakki yaay jee, kañ la ñuy giseete? Langaleen ñu fàttaliku ko. Borom ku la jin nga jin koy, ku la jindul nga bokk ak ndëndëm. Dañ fàll ngom, Yàlla na la sa baay Musa.
Kañ la ñuy giseete?
Bi ku mag bi daanu na.
Wéetal nga ñoo.
Ma jàll leen yéen waa Sénégambia.
Kañ la ñuy giseete?
Yusufa Ngom Jolof man sigil ndigaale.
Wéetal nga ñoo.
Yusuma jigéen jàll naa la Musa.
Kañ la ñuy giseete?
Ma jàll la Uncle Abdou Kabir Ngom.
Wéetal nga ñoo.
Jàll naa la Omar Pène ak Super Jamono.
Kañ la ñuy giseete?
Jàll naa Keba Telo and Friends Band.
Wéetal nga ñoo.
Mbay Gay jàll naa la Sani Njaay Musa.
Kañ la ñuy giseete?
Uncle Baba Maal jàll naa la Musa.
Wéetal nga ñoo.
Uncle Jaliba Kuyateh jàll naa la.
Kañ la ñuy giseete?
Papa Ismaila Lo sigil ndigaale.
Wéetal nga ñoo.
Ma jàll Uncle Ousseynou Ndiaye Senior.
Kañ la ñuy giseete?
Papa Souleymane Faye jàll naa la.
Wéetal nga ñoo.
Ma jàll Tara borom Xalam Records.
Kañ la ñuy giseete?
Ma jàll Pa Omar Jack suma brother.
Wéetal nga ñoo.
Tonton Papis Konaté sigil ndigaale.
Kañ la ñuy giseete?
Aji Maka Ñas sigil ndigaale.
Wéetal nga ñoo.
Emma Jatta jàll naa la Musa.
Kañ la ñuy giseete?
Lay Koli Oslo sigil ndigaale.
Wéetal nga ñoo.
Mam Buba Njaay jàll naa la Musa.
Kañ la ñuy giseete?
Waa Asmit sigil leen ndigaale.
Wéetal nga ñoo.
Uncle Baye Jack jàll naa la Musa.
Kañ la ñuy giseete?
Uncle Oko Dramé sigil ndigaale.
Wéetal nga ñoo.
Uncle Cheikh Samba jàll naa la Musa.
Kañ la ñuy giseete?
Maya Ngom jàll naa la sa baay Musa.
Wéetal nga ñoo.
Yéen waa Amerika jàll naa leen Musa.
Kañ la ñuy giseete?
Uncle Baro Mbay sigil ndigaale.
Wéetal nga ñoo.
Yéen waa Etingo Meen sigil leen ndigaale.
Kañ la ñuy giseete?
Wally Seck jàll naa la Musa ak Joor.
Wéetal nga ñoo.
Yéen waa Angleterre sigil leen ndigaale.
Kañ la ñuy giseete?
Alaaji Ñang Baalo sigil ndigaale.
Wéetal nga ñoo.
Ma jàll leen yéen waa Arts and Culture.
Kañ la ñuy giseete?
Ma jàlle waa Daniel Sorano.
Wéetal nga ñoo.
Jàll naa waa Fatoto Kantora.
Kañ la ñuy giseete?
Waa Touba sigil leen ndigaale.
Wéetal nga ñoo.
Waa Banjul sigil leen ndigaale.
Woy bi is so emotional. Man fu ma nekk nii suma yaram bi yëpp a daw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nga bëgg rek nga wax ñu tuuti si woy bi nii, tax nga jël woy bi woy ko, woy si Musa Afia, ba pare woyaat woyam ba pare jaale ko mboolem ki nga xam ne nii artiste la biir Gambie ak Sénégal.
Waaw, soo gisee ñu def loolu, comme ñun nuñ ko fi waxee rek si beginning bi, ñun rafetal moo ñu war, te si loolu la ñuy jéem, si loolu la ñuy dox. Tey jile Fada fa am ñu fi nekkaloon di def ak ñoom music, ji fa ak ñoom tool bu meññe boo xam ne meññeef boobu noonu ndaw yu bari si biir Sénégambia mun nañ cee roy, mun nañ cee góob dunda ci. Waaw, ñu gis ne daal ñun ñu war a ñëw pour continuer affaire yi Musa Ngum, dañ ci war a delloo njukkal ñi mu fi nekkaloon.
Ndig ñu ne sa baay bu dédoo, seetal ñi masoog sa baay nga def leen baay. Léegi ñun tey mënuñoo ñëw ekkati affaire yi Musa Ngum, beddi si ñi nga xam ne ñooñu la bokkaloon jamono te ñu ngee dunda. Waaw, Wally moom bokkut ak moom jamono, waaye papaam ak Musa Ngum la woon. Moo tax, waaw, moo tax ma ne ko Wally jaale naa la Musa ak Thione, because te ñoom ñaar yëpp dëddu nañ. Waaw, te moom tam mu ngi si aar, te Fada bi mu njëkkee dugg Sénégal, Musa Ngum la njëkk a, Musa Ngum bi mu duggee Sénégal, Thione la njëkk a dajal. Waaw, ba gars yi woon benn woy, tuddee song bi Musa ak Thione. Waaw, so loolu la woon. Ma gis ne man léegi comme maa ngi si aar bi, so li ma mën a def rek mooy jël songam bi nga xam ne is one of hit songs am yi nga xam ne yooyu la ko nit yi gën a ràññee, ma indi boobu noonu. Moo tax su ma ne suma yaay dem na Ndar, balaa maa agsi ñëpp nañ xam ne kii si Musa la jëm. Yeah. Ndeysaan.
Masha Allah, tabarakallah, ni ko yéen a déggandoor loolu waa Queen TV Services Fans Group, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndeysaan. Di leen wax ne keep following, keep watching Queen TV Services, Senegambian Showbiz, ànd si ak Princess Adams Kay, every Sunday du yomba. Gis ngeen tey li ñu leen fi indi muy Musa Ngum Junior, mu ngi fee def loo xam ne lu toj la. Masha Allah, tabarakallah, ama woy bu mu fi jógee woy léegi nii mu nekk lu daw yaram. Right now I'm feeling so emotional.
Ndeysaan.
Mu neex lool, waaye ba tey rek duñ ko bàyyi de, play back rek, dañoo ñëwaat tey fii dara du sedda. Yaram yaa ngi emotional, so dañ bëgg a indi beneen boo xam ne nii dañoo activé daal yaram ñu fecca bi. Man sax damay jóg, man ak yow la, dañ koy fecca ba mu jeex takk, takk, takk.
Licim jeeli buy naaw lombun jeeli. Way yaayooy bul naaw xaji waalo bow na la. Sa kanam. Lacum lacume la ware la la jigama. Am joxe ko la ware ñàkka lebal ñu fay la ko. La ware. Licim gambilo koy limbaar la mi daañaan. Abul jaale jaale ba ñil sim sim fay limbaar. Salambaar. Amar mbalam mbal mbalam judo mbalamo. Amal mbiyam mbaayo pol bi jeeri. Pol bi jeeri jeeri pol bi jeeri. Pol bi jeeri jeeri bégal caw la sorina. La ware. Tala Njaay yo bul xumbal Tala Njaay. Tala Njaay door sanjuli taxul góore. Taxul góore cey ma leen taxul góore. Ma ne ñaari weer ñetteel ba lay solum caaya rombala. Xaaraano lam tàngana may leen ko reer ba mu reer ñibbee. Dayo day day takkana bu leen seentu day ku ko seentu dee. Lacum lacume la ware la la jigama. Am jexe ko la ware ñàkka lebal ñu fay la ko. La ware. Licim gambilo kay limbaar la mi daañaan. Abul jaale jaale ba ñil sim sim fay limbaar. Salambaar. Tala Njaay yo bul xumbal Tala Njaay. Tala Njaay yor sanjuli doonul góora. Doonul góora cey ma leen doonul góora. Dama ne ñaari weer ñetteel ba muy solum caay rombala. Lay lay lele Sénégal bi. Maam Cerno Birahim borom daaru ñaanal ñu. Suma yaay Maam Njame Ngom ñaanal yaay. Yaay yaa raxi tabu waxul kenn bonal. Di yaay Seydina Aliou Massa Switzerland.
Am joxe ko la wone ñàkk a lebal la fay la ko.
Uncle Essa Bukar Sisi Pulo Jeeri.
Am joxe ko la wone ñàkk a lebal la fay la ko.
Coach Pa Samba Jaw, xariti Musa Afiya.
Am joxe ko la wone ñàkk a lebal la fay la ko.
Ana Pa Ousmane Diouf, Bukhari Yok Malik.
Am joxe ko la wone ñàkk a lebal la fay la ko.
Suma nijaay Lamin, jaaraama nijaay.
Am joxe ko la wone ñàkk a lebal la fay la ko.
Ana Uncle Baboucar Ngom, ay soldat.
Am joxe ko la wone ñàkk a lebal la fay la ko.
Uncle Saliou Ngom, yan nga fi yàgg te wér.
Am joxe ko la wone ñàkk a lebal la fay la ko. Am joxe ko la wone ñàkk a lebal la fay la ko.
Ndeysaan.
Ma ni ko xanaa bëgg ngeen am Musa Ngom Junior ngay am dégmal ci sa programme bi ñëw ni on the 19. Ba tey rek nga fàttali suñ viewers yi lan ak lan nga leen amal on the 19.
Waaw, comme niñ ko waxee rek, ñu ne wax waxaat du bari wax, gën a dëgëral wax gi la rek. On the 19th of March dama am 100% Kasak album launching bi nga xam ne album bi yëpp Kasak la. Te loolu nekkoon loo xam ne képp kuy fan si Musa Ngum ñu ngi laa oo ci biir, ndik mébét bu paa bi tegoon ak projet sim tegoon la pour ñu dox ko. Yàlla def lu ko soob, ñun ñu ñëw pour continuer legacy bi. Ñu ne xaaral ñu jël loolu, jekkal li ko liggéeyam boobu, soog a dugg a seet ay yeneen songs am yi nga xam ne jàngale na ci, boole ko ñun suñ ay yos, indi ko gën a jàngal nit ñi, ndik Faada li mu fi bàyyi téere la. Waaw, 100% Kasak album launching boobu noonu ñu ngi ko am on the 19th of next month, March, mooy of March bi ñoo dugg si ni. Ñu ngi ko amee Zion's Bakery and Restaurant si Bertil Harding Highway bi, opposite Indian Garden bi. Zion's na mu ngi nekk diggante Sukuta traffic light ak Coastal Road Johnson, Yundum Coastal Road. Yaa ñu ngi ñaax ñëpp pour ñu ñëw. Advance ticket yi 200 dalasi rek la. Ñu ngi post flyer yi, numbers yaa ngi fa yi nga xam ne soo koolee rek, even soo buggee sax. Waaw, am nañ 58 222, I think it's 88. Am nañ 254 1910. Waaw, mooy Africell number bi, 254 1910. Ku ko call 4 1910. Nga am 58 58 222 88. Soo ko koolee tam ba tey di nga jot fi nga mun a amee ticket si. 88. Waaw, ñu ngi ñaax tam ñëpp diaspora bi, comme nu ma ko waxee woon, am ngeen fi ay mbokk, am ngeen seen ay waa kër. Su ñuy jëndee lii, ñuy jëndal lii, bu yàggee ticket si jeex. Te loolu yëpp da ngeen ñu dimbale, because tamit ñu ngi am loo xam ne gannaaw album launching bi, baax na pour ñoom ñi ci biti de. Am na lu garaaw lu nekk di ñëw si, waaye boobu dañ ko nëbba, boobu surprise la moo nekk, te boobu bonus la moo nekk pour Sénégambie yëpp. Te dina nekk bonus bu am solo nag. Bonus lañ ko ooyee, waaye mooy doon ndey mbi la, bonus yi la moo doon. Waaw, te loolu ku ñu bëgg a dooleel pour ñu indiwaat loolu noonu rek, mooy nga dimbale ñu ci lii. Waaw, ñu grace occasion bi nii mu nekk lu successful, ñu mun a àgg ci loolu noonu. Ndik tamit nekkul ne lu nekk da ngaa dem si bunti nit ñi nok di yalwaan, waaye mun ngaa indi dara tam teg ko, suñ la ko jëndalee nga jël sa profit def ko ci loolu, delloo ko as giving back to people, to our people. Loolu lañ ko bëgg a doxalee. Waaye yow, so loolu la woon. Advance ticket si am nañ, gate ticket si am nañ, ak VIP ticket si 700 dalasi. Waaw, te dinañ fa am ay various tribes yi nga xam ne nañ ñëw pour show out seen way of lil, won ko nit ñi. Yooyu yëpp nañ ko fa, nañ ko am si biir. Du lu garaaw laay nekk daal. Bés boobu moom, non, non, du yomb. 19 March moom, nañ ñëpp ñëw fekkee kasak yi neex. Fan si kasak yi yëpp nag ñu ngi leen a oo. Demoon naa riraan faama di jooy, ba ma dellu see faama di ree. Faama riyo, faama riraan, pulolo di jooy, gandeeruma. Yéen a dégg loolu? Ñoo leen la li ci biir na dañ koy denc nag. Daa maari yo, pël buy dundaan, keroog mbaar la jee, pël bu ba yooy. Tuma fay purut, purut fay ko aat, aat fay jigéen, jigéen yóbbu teen, teeno teen, teen buri ngelor, jigéen du fa rote, te aat du fa yundo. Lici lici kusu, guru ga ca waraaj, ku fa fanaan fande bukki yey sa maam.
Nga xëy wuteel jaan maata la, ngay uti lu gaat ki far dee si yoon. Piri piri mboto mboto yegul nga ñaan. Sarabru dambe dambe tuma nga ñaan. Ricindum rakandum bal mama cowaan. Sukaabe bay la jam jami wolo. Mboto nga ca koy samba lawre. Mboto bu ci gox ki ñun mënuñu ko yenu. Xanaa Queens TV dimbale ñu yenu ko. Ndig télé bu am doole la.
Macha Allah, tabaarkalla. Ma ne ko lu duuf si nag bi yëpp xaju si cin li, affaire si fii lañ koy dogee nag. Yaram daw na, affaire si neex na, daw na yaram. Macha Allah, tabaarkalla. Waaye balaa ñoo dem rek, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waa Di tàggu ñëpp rek, di tàggatoog ñëpp rek.
sa gaay yi.
Sakatuma ñu toog jamono jii di ñu seetaan. Di ñaanal suma mama boobu di Maam Kumba Siñaan, di CEO Queens TV, di founder bi. Moom wax dëgg neex Yàlla, su ñëpp meloon ni moom ak ay moromam yi nga xam ne ñoo jàppale, di kon ñëpp dem aari Gambie jëm kanam. Ndik moom dëgga dëgga mu ngi béy waaram, mu ngi béy waaram bu baax a baax, te seetaanuñu, ignore ñu benn boor daal, tam xam lu moom defu ko. Saa yuñ nogee day ubbi buntaam uyuñu. Di ko ñaanal télé bi ñëw ba nekk télé bu mag a mag a mag a mag, nekk international, wóor àddina yëpp daal. Waaw, ñu toog ba waaye yow def fi lu rëy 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 rëy, mu employé Gambien si bari. Moom daal moom dañ koo ñaanal rek, yal na jàmm pan ci kawam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo seetaan, lii la leen fi amaloon tey si seen favorite Senegambian Showbiz. Di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax nag Musa Afia Ngom Junior nga xam ne tey moom lañ fi amoon. Am fàtte wuñu kii nga xam ne ni mooy Fall Ngom di manager Musa Ngom Junior bi. Ba tey rek di jaajëfal moo mi nga xam ne tey moo nekk si caméra bi, moo ñu ngi laa jaajëfal bu baax a baax a baax. And of course suñ director general Alaaji Touré nga xam ne tey moo start programme bi. Am aji kenn du ko fàtte ginnaaw aji, kenn du yow. Di jaajëfal Queen Mama nekk foofu noonu sa USA. Mama Bonheur, nuyu nañ la. Képp ki nga xam ne staff Queen TV Services nga, ñu ngi laa nuyu di la jaajëfal. Di am nuyu Mariatu bu baax a baax nga xam ne tey moo ñu dalal fii këram. Mariatu, ñu laa nuyu di la wax jërëjëf, te waa Queen TV appreciate nañ la a lot, a lot. We love you so much. Jërë ngeen jëf, di leen dig dox daje ba beneen bés bu ay. Man la seen xarit, seen doomi ndey Adams K. I love you all.